Mbokku internetu Dakar Instant, ñu ngi leen di gërëmaat bu baax a baax ci ànd bi, teewlu bi, taataan bi ak bàyyi xel bi nga xam ne yéen a ngi koy bàyyi xel suñu ay programme, comme ni ñu ko daal di amalee depuis bu weeru koor bi tàmbalee ba léegi. Seen émission boobu di Dóor waar ak koor gi, ñu dem seeti ay ndaw, dem seeti également ñi nga xam ne rek tey ñoo nekk ci bépp secteur, dem waxtaan ak ñoom ci anam bi nga xam ne rek moom la ñuy seen liggéey moom lay doxee ak ni ñu koy dundee ak li nga xam ne rek moo di mois de Ramadan bi. Ñu dem waxtaan ak ñoom. Gis ngeen liggéey bu am solo bi nga xam ne rek Dakar Instant mu leen koy amal depuis bu Ramadan bi commencé ba léegi. Tey nag ñu demoon seeti ñi nga xam ne ay artisan lañ, ñooy defar daal yi nga xam ne fi lañ koy defaree, made in Sénégal by Sénégal. Ñu waxtaan ak ñoom, ñu dal di ñu wax seen i jafe-jafe, wax ñu éventuellement li nga xam ne rek moo di seen liggéey bu am solo boobu nga xam ne ñu ngi koy waxal ginnaaw bu njiiti réew mi dal di xamale que li nga xam ne rek moo di wàllum consommer local wala expertise locale, mu nekk jëf wax jëf boo xam ne dinañ ko yaatal ak ñi nga xam ne rek dañ leen tàllal micro tey file ci Dakar Instant.
Maaleykum salaam.
Kilifa gi, ñu ngi siyaar.
Ñu ngi nangu ziar bu baax a baax.
Tur bi?
Maysa Gueye, Maysa Gueye NGC. Ñu ngi ci am bu baax, naka yëngu yi?
Depuis ñaata at yaa ngi yëngatu ci defar dàll ak yéni mel?
Waaw, daal ñu ngi créé NGC en 2009 lañ ko créé. Waaw, ba léegi ci la nekk, ba léegi ñu ngi ci nekk ci liggéey, waaw.
Idée bi naka la ñëwee?
Idée bi?
Idée bi.
Idée bi ci xalaat la jógee, ci bi ñu commencé. Avant ñuy liggéey, doon ci école lañ njëkkee. Jàng nañ école ba pare, mais dem nañ fu toll foo xam ne njàng mi foofu la yem. Bi pa bi nga xamee ne pa bi nelaw na, njàng mi foofu la arrêté. Ci lañ toog xalaat nag ni vraiment faa ñu def benn liggéey. Sama xel nag nekku na ci liggéey yu bari, mais dama toogoon ak génn kilifa ci benn àll, ma laaj ko ne ko man daal bëgg naa def benn liggéey. Mu ni man ko daal wàllum bijoutier nekk na sama xel. Mu ne ma ah, bu doon sama sago day, yàlla na ko Yàlla yërëm sax sama góor gi, yàlla na ko Yàlla, ma doon sama sago day nga defari dàll, parce que kenn ma ne ko ndax man mën naa génn ci takkul chaîne? Ma ne ko waaw. Ndax mën naa génn solo daal? Mën ko déer ma demal defari daal, Yàlla baax na. Loolu daal moo dugal ci métier mi.
Waaw. Est-ce que bu idée bi nekkee sa xel da nga ko def jàngi wala dafa ñëw nii rek?
Non, dama ko jàngi, waaye nag am lu ci bari loo xam mbir Yàlla suñu borom la. Waaye nag jàng naa ko trop, jàng naa ci, sonn naa ci, rampe naa ci, lu ne def naa ko ci, dund naa ci lool, dund naa ci lu ne, mais lépp dama ko mun xam ne maa bëgg daal. Te li ma wax rek, xale bu bëggee dara moom, bëgg ci réussir, bëgg ci teg dara, lépp yaay boole li neex li naqar yëpp yaay boole téye, parce que yaa bëgg a réussir. Te boo xamee ne ku bëgg a réussir faa yoon bi tàng, yoon bi metti, da nga koy xam le nga boole téye. Ci laa ci xeex ba toll fii, ba sant Yàlla bu baax a baax, di ko dénk bénk ndaw nag, lu mu métti métti téye rek dina mas a baax, day baax.
Gis naa ne yow da nga xaw a moderne par rapport ak ñi nga xam ne ñoo di yeneen cordonniers yi. Déjà ce choix boobu lan la, lan moo ko expliqué?
Loolu nag lu question bu baax nga koy ma ko posé noonu. Képp ji muy artisan, muy cordonnier, muy tailleur, lépp ñun loolu dañ ci war di xalaat bu baax a baax. Il faut ñu obligé di bàyyi fi nga nekkoon daaw, dans 5 ans, 6 ans, 7 ans yëpp fi nga nekk. Toujours yaa ngi wëlbatiku di ñaxtu, dañ ma war a def lii, dañ ma war a def lii. Yow sa jëm bopp innové woo, avancé woo, liggéeyoo ba pare bëgg ñu dimbali la wala nga ñu teg la fenn, mënul nekk. Métier lu mu métti métti ak métier Sénégal lu métti métti, faaw ñun jeunes yi ci nekk ñu jéem a innové, jéem a liggéey, jéem a créer yeneen lu bees pour mën a nit mën a àgg feneen. Parce que fii ku la bëgg a liggéey, ku la bëgg a dimbali, da lay fa lay xool ba pare. Fii chaque jour damay dégg, nga baal ma, ci benn entreprise bu ndaw ñu naan dañu war a dimbali fii, état daa war a dimbali artisan yi, daa war a dimbali nangam. Chaque jour ñi ngi koy ñaxtu. Ca loolu ñuy ñaxtu lépp, état ñaare lu mu gisul boppam du ci dugal alalam. État fu mu dugal 5000, déwén dina fa 10 000. Fu mu gisul intérêt du fa dugal dara. Secret boobu la gars yi war a xam. Kon artisan yi ñu ñuy liggéey nag, ñu ñoo war a am benn comportement bu ñu yor liggéey. Man mi di liggéey, macha Allah, man faale ma état. Keneen ku mel ni man di liggéey li ma war a liggéey, toog fi nga war a toog, def li ngay def, man li ngay di créer bu baax, bu baax nga xam ne sénégalais dañoo gore, dañuy ànd ak yow liggéey ni jaay jëndante jaay, nga am sa fulla, am sa fayda, am sa personnel, teg ko, di nga mën a perte ci biir réew mi, kenn mën la téye, doo cee doo yaakaar kenn, doo faale kenn, waaw.
Idée innové wala indi lu bees, kañ la ñëw si sa mind?
Loolu bi depuis may jàng métier la woon. Man li may jàng métier, dama ne carrément face to face daal, incha Allah du ma ko liggéey di ko wékk may tiim, ndax lii ma gis gars yi di ko def neexuma. Ñu naan non, booy bi dafa dooj, dafa dooj. Man incha Allah rabbi, bu ma Yàlla defal ni du ma bokk atelier, dinaa créer ci métier mi cordonnerie, mooy atelier boo xam ne du fi am. Ñu naa booy bi dafa dooj, dafa dooj, dafa dooj. Mosuma leen lijjanti, parce que li ma soxla ak li ma ñor xam naa ko, ba Yàlla su borom defal ma ko tey. Kon idée boobu dama ko mas a nekk sama xel, ma may jàng gu la ma sa xel ni toujours damay def lu bees, dafa nekk sama xel, waaw.
Sa spécialité dafa mel ni daal jigéen ci la bokk.
Dàllu jigéen dañuy defar dàllu góor, dañuy defar dàllu jigéen. Waaye nag sama mbokk góor yi moom tooñu ma leen sax, waaye ñu mën amee marron ak noir pare nañ ci. Mais nag ci mbokk jigéen ji laa gën a concentré.
Soppe jigéen nga ëpp de.
Waaw, sopp, wax dëgg Yàlla, soppee jigéen laa am, soppee jigéen laa, parce que ñooy génn xaalis. Ñun góor ñoo liggéey jox la, ñoo jënd si. Góor bu amee marron ak noir parce que doo ci sonn, doo ci sonn. Mais damay defar dàllu góor, damay defar dàllu jigéen. Waaw, lépp dama koy def parce que lépp jàng naa ko, parce que métier au moins def naa ci 10 ans, 10 ans de carrière def naa ko ci. Waaw, ci laa ko jàng ba génn ci, waaw.
Ñu déggoon njiitu réew mi wax consommer local, maanaam ñuy faral di jëfandikoo li nga xam ne fi lañ ko defaree. Est-ce que yaa ngi sentir sa bopp ci boobule kàddu nga xam ne njiitu réew mi yëkkati woon na ko?
Xam nga, njiitu réew bu naan consommer local du bari. Xam nga, wax dafa wax yomb na, day génn ci gémmiñ. Mais li tax ñu naan consommer local, yow mi def local yaa war a def tax ñu consommer local. Mën a toog ci mbedd naa samay daal lañ koy liggéey, duñ jënd sama daal, yeneen daal la ñuy jënd, yeneen daal ñi, yeneen daal la ñuy jënd. Ñooñu lañ def ba nit ñi di ko jënd. Yow mi ouvrier da nga ko war a def. Mais mënoo toog ci liggéey métier, jàng ko 2 ans wala nga jàng ko ay weer, génn daal bi ngay liggéey, mënoo xalaat créer modèle, mënoo def dara, bëgg a taxaw ne ni am na daam yoo xam duñ liggéey ba toll fenn fi di jënd yenn daal di ko sol seen tànk, duñ ko def. Yow mi yenn yére doo ko sol sa yaram bi, nañ waxante dëgg. Kon ñu ñuy def consommer local, ñun ñoo wala concerté suñu biir, ñu liggéey lu baax, di créer modèle yu rafet, di liggéey matière yu baax, di am suñu fulla, am suñu fayda. Fi ñu nekk ñu defar ko mu rafet, defar daal ba mu set wecc, ñu teg ko par la force la. Parce que fii Colobane ba mu fi daan nekk ay jamono, dañ daan wax carrément non, boo demee fee may sa lii nangam, lu ne wax nañ ko, mais musuma lijjanti, parce que dama gëm ni par la force dina leen force métier mi force. Léegi daal léegi man maay bañ. Ay jamono atelier da ngaa ñëw ameel nit benn pouce, day toog ne bàyyi naa ko, bàyyi naa ko, mais man bu ma bàyyi dut ma saf. Yow yaa may soppal, yow yaa may force bopp par la force, parce que man loolu man maa ko liggéeyal sama bopp. Kon loolu ñun ñu ouvrier di liggéey, ñu war a am fulla boobu, am fayda bu teg loolu ci réew mi, parce que réew li koy mën a doxal mooy suñ lii ñuy def moo doxal réew. Boo demee yéen pays fi développé yépp, ñuy liggéey ñoo doxal réew ma. Mais kon ñun bu ñu war a fexe pour doxal réew mi, ñun ñoo war a góorgóorlu di liggéey lu normal, loo xam di set, am suñu bopp, am suñu bopp fulla, am fayda suñu bopp aussi, bul nangu ko la yeb. Loolu moo
Su ma la déggee mooy liggéey bi dafay avancer, maanaam dafay évoluer à chaque fois. Est-ce que aussi am ngeen kuréel yoo xam ne wala am na ay formation yoo xam ne da ngeen koy def di gën a renforcer ñi nga xam ne moo di capacité ñu nekk ci secteur bi?
Xam nga, ay kuréel yooyu yëpp ñuy wax, mën na lu possible la, lu mën a nekk la. Man maa pas personnel ci bari, maa ngi koy pare sama bii di ko liggéey ndànk-ndànk. Mais fii Sénégalais ci boppam, suñu liggéey bi dajale fi mbooloo moo xaw a jafe. Mbooloo yi bari, boo leen bëgg a dajale, faaw nga am noo mel pour mën leen a dajale. Kon pour nga mën leen dajale, la nga bëgg a mel pour man, faaw nga taxaw ci tànk yooyu dëgg-dëgg pour mën leen dajale, waxtaan ci ñoom. Parce que man am na ci ñoo xam ne ñu ngi concerté suñu biir ndànk-ndànk, di am lu ñu réglé pour mën a am lu ñu placé, pour mën a def ay kii yi ñu war a ubbi. Yooyu yëpp ñu ubbi, lu mën a nekk ci réew mi la, lépp dañ koy liggéey, du waxi kese. Sénégal li ñu sonal mooy lii war naa mën a am, lii war naa mën a am ca. Alors yow mi koy wax, xam nga ne carrément lépp possible na, mais du waxi kese. Dafa am loo xam ne liggéey la, du ay caaxaan. Ca ndaw yi dañu war a liggéey. Bu ñu liggéey, réew mi day sauvé complètement, wax dootu am, coow dootu am, ñu noppi liggéey, waaw.
Tey ci marché bi mu am concurrence bu métti ak nos amis chinois, ñu gis ne parfois sax dañ ci xaw a néewal doole ñi nga xam ne moo di suñu secteur bi nga xam ne Sénégal la ñu bàyyi ko. Déjà naka nga gisee boobu les concurrence?
Xam nga, dañ naan ay concurrence chinois, te ñun fii suñu ñu bari fii suñu secteur bi, ñu bari ñu bari dañuy jëlee fi dem marchandise, dem Chine jëndi marchandise ñëw. Dañuy dem marchandise Chine jëndi marchandise ñëw, jënd yenn marchandise yëpp indi fii di jaay. Kon chinois yi bu ñëwee place seen bopp di jaay, man de ma pas personnel du ma leen sax tudd, parce que man yaakaar naa ne jàpp man la yàqaluñ ma dara, parce que li may liggéey maa ngi ko liggéey, maa ngi ko teg ci yoon di xeex ak ñoom. Chinois moom, sincèrement parler, boo taxawee fi ne daal chinois sax déjà xas la. Kon déjà man du ma leen bàyyi xel, du ma toog ni chinois am. Man maa pas personnel, pour man chinois amul. Li ma gëm laa gëm, li ma nekk laa nekk. Ku ci nekk ma nekk, ku ci nekkul ma nekk ci li ma gëm, xam naa naa ci yegg bu soobee Yàlla. Loolu daf ma leer naññ, waaw.
Su ma la déggee ngay wax, j'ai l'impression que ñi nekk ci bee seen secteur bi dafa xaw a archaïque, maanaam dañu xaw moderniser liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy def, moo tax jafe-jafe yi gën a fës foofu noonu.
Jafe-jafe yi day gën a am parce que xale yi ci nekk ñoo ko jàngul. Dañuy waxante dëgg, sëñ bi, jànguñu ko. Fii loo fi gis benn corps boo fa gis mu mbedd mu nekk benn niveau bu mag bi, da ngay xool xale ka fa toog di liggéey, da ngay xool trace bi mu jaar. Boo xoolee njiitu réew mi, xoolal trace bi mu jaar, trace bi mu jaar ba agsi président de la République. Nga xool trace, nga xool fi mu jaar, fi mu jaar ba àgg fi mu àgg. Pourquoi pas yow mi artisan mënoo jaar foofu, mais nga bëgg def formation ay weer, bëgg a génn dem toog da ngay liggéey. Yow mënoo dagg fata bu jub, mënoo defar dàll bu jub, mënoo dara. Ba pare ba nga bëgg a imposer sa bopp da ngaa bëgg dara. Sëñ bi, loolu mënul nekk. Faaw ñu bàyyi coow, dem jàngi xam-xam. Da nga toll état boo xam ne da nga jàng yaru, bi ci topp nga jàng xam-xam, bi ci topp nga wut alal. Mais buñ bëggee jël nag place su xam-xam, place yaru, teg fa alal, ça c'est impossible, mënul nekk. Dañuy sonn. Jeune Sénégal ñi ba dañuy liggéey sonn ba sonn, profité ci alal, doo ci am alal. Ca xoolal Rëbës ni mu feese. Ñàkk xam-xam donc ko waral. Système bi ngay teg pour nax nit, système bu da mënoo ko teg pour développer. Bu ñu waxee au moins ñu teg ne jeunes yi dañuy taxaw jël gaal dem bitim réew, mais gaal gi nga jëloon da ngaa sacrifier sa bakkan teg ko ci gaal wuti ndox ma. Pourquoi sa métier bi nga nekk sacrifier sa bakkan teg ko ci mën pour mën a dem? Pourtant defoo ko. Boo jógee toog di wax ay yenn mooy Sénégal di wax non, dama bëgg a dimbali sama yaay, damaa gis sama yaay di sonn, di wax mooyoo pour ñu dégg loolu simple. Ñëpp a bëgg a dimbali seen yaay. Kuy ndaw ba ngaa dimbali sa yaay, ba ngaa jàppale sa famille, mais dafa aw yoon way aw, parce que mënoo tëb tekki. Ba nga juddoo te boo wax da ngaa juddu di raam, jàng dox, jàng wax, ba kook mën a xalaat. Noonu la état boobu la Yàlla tegal. Pourquoi te état mënoo ko teg sa bopp? Fi nga toll war am 5 francs, da nga am 5 francs, am 100 francs, da nga am 100 francs, am 1000 francs, am da ngay dem. Noonu la jeune di def ba am li ngay am. Boobaa liggéey mënu ci yow dara, wax ci mënu ci ñaa daa am gàllaaj ak dugg na fi, li lépp gëm-gëm la. Xale day fexe ñaqam di wadd mu koy joggi di liggéey, te boo léegi muñ say naqar, say tiis, say métti, di nga mas yegg fi nga jëm. Yàlla mooy may ci Yàlla soxorul. Nga jël fer à passer, xoole idée boobu jeune am ko. Jeune boobu lan la mën a réussir, lan la mën a defal dëkkam? Man maa ngi kay ni damay jënd machine pour def sama marque.
Mu taxaw man ose ni ma da nga jënd fer à passer, tàngal ko di ko teg. Mais idée boobu xale mën na ko am, man ban réew mën la mën a avancer. Kon ni mu machine yooyu par la faute dama ko wut ci, dinaa ko jënd. Yenn machine yi war incha Allah rek yëpp dinaa ko jënd teg bu soobee Yàlla, ci du ma ci dellu ginnaaw jamais.
Kon après nga pour am marque boo xam ne ba yow lay doon quoi.
Non, marque NGC loolu jarul wax ne sont disons pas créé naa ko, mooy NGC. NGC la tudd. Teg naa ko plateau yi ne plateau télévision ne teg naa ko fa ba génne ko fa. Lu ma mën dinaa ko ci def pour dire man ñi réew moo ma ñor, leneen ñoru ma, réew moo ma ñor ak métier bi ma nekk ci. Li ma ci xeex ba toll ci fii ba def ci li nga xam ne ñëpp sopp na, dinaa ko continuer di ko def, kenn mënu ko dindi nag. Faale ma ci ma sàmm amuma demb ku man nag am naa droit nag, ñi ma mën a waxal ci métier bi dama koy tànn, am naa ci plein droit, parce que du ma gis li nga xam ne noonu la doomu aadama yi tedd dañ koy sànni suuf, liggéeyee nu la neex, awma lu may waxtaan ak yow parce que mënoo maa jëme kanam, voilà.
Tey xam naa foofu lañ koy jeexale sax, mu nekk question boo xam ne certainement dina ñëw. Est-ce que am na kuréel yoo xam ne da ngeen ci bootu yéen di gën a jàppale ñi nga xam ne ñu ngi si suuf tey par exemple?
Yenn genre kuréel, ay association maanaam? Non, association yi bari amoon na fi. Man am na association yoo xam amoon na, bokkoon naa ci, doon naa ci benn trésorier, mais dem naa ba ci biir man maa reculer sama bopp parce que la ma ca gis neexuma, neexuma. Am naa droit nag aw sama yoonu bopp, am loo nga xam maa ngi koy créer nag, bëgg ko jiite ci réew mi, di ko ñaan Yàlla, Yàlla sottal ma ñu ne pour jàppale artisan yi. Sama xel a ngi ci, te li ma man laa ci def, mais Yàlla mooy dogal, te gëm naa ne Yàlla dina ma ko may, te maa ngi ci xeex lu ma man nag.
Voilà. Fan nga jëlee fonds bi nga taxawalee lii? Parce que lii aussi ça demande beaucoup de moyens.
Voilà, fonds yi nag métti woon na trop sëñ bi, métti woon na, parce que booy commencé di liggéey pour créer entreprise, jeunes yi bari ni ñëw. Benn jeune bari fan yi passé maa ngi ko nuyu de part teew dafa bëgg a créer. Ma ne ko ah, bu bëggee créer day di nga muñ lu bari, mais fonds yi lijjanti ko méttiwul, parce que fi ma jaar musuma leb banque, macha Allah, musuma soxla dërëmu kenn ku mus dër fukki de may teel ci lii pour may sa yoon boobu mu jaar ba génn, parce que c'est pas facile. Mais ndaw lu ko gën ko gëm, muñ say naqar, buñ lay xas baax na, di faaw nga woon ñëpp ginnaaw nag, mën a concentré sa bopp pour mën ci génn. Boo ko defee dañ ci génn, mais metti na trop nag, metti na. Ku dugg ba ci biir di nga xam li ci ne, di nga toll maa yoo xëy boo reculer di nga ñàkk lépp. Ca ndaw di nga toll guddi yoo xam lu la nar a tàddeel teg ko fa continuer. Boo ko defee dañ ci génn. Métti woon na trop, mais nag Yàlla su borom moo la ci génne, ci kaw nga gëm ko liggéey.
Ban anecdote nga ñu mën a mettalil bi ngay taxawal li déjà nga dem ba ci kanam nga ne non, est-ce que du ma ko bàyyi, et cetera?
Créé naa ko 2009 fii, doxal naa ay moment yoo nga xam ne dem naa ba ci biir, feebar dab na ma, feebar bu métti dab na ma. Sama compte bancaire ma yor amoon na xaalis, compte yi jeex na, moto bi ma doon dawal paanoon na. Booba déjà sama famille ci bari amoon nañ ay problème ci biir, ba ci sëriñ bi ma nekkaloon sax amoon nañ ay problème, parce que dañ ne may sa talatul kenn. Booba situation yi métti na, feebar naa, dem naa fi Touba ba amoon naa ci benn malentendu ak benn dame boo xam maa ngi ko sali passage, bu ko déggeet maa ngi koy wax ni ko tamit loolu erreur la woon, alal yu ma yooyu yëpp daboon ma ci biir, métti woon na trop moment yooyu. Moment yooyu moom yaakaaroon na damay taxaw, mais bi ma demee Touba, sama yaay yóbbu ma ci ma faj ma li may faj ba pare, wax li ñuy wax, ma retourné. Man li ma doon wax lépp li coow li métti, mën naa ñibbisi waat Dakar. Bi ma ñëwaatee Dakar métti woon na lool, damay bàyyi. Toll naa ma waxee jour boobu dem naa fi benn golf, demoon naa ba toog ci benn place, daane na xaaral ma jéem a xool fu ma jëlee oto disparaître dem. Mais nag Yàlla indi na benn idée sama xel boo xam ne ci ndem ci Yàlla Moussa Ngom woy mu daan woy naa artiste daanu, artiste fonki, dafa mel ni benn air ma dégg ci ngelaw li moo dugg sama nopp yi ni ma bu daal bi ñu duma la fay, ma geddaal alal ji. Boo jour ba maa ngi doxee guddi ba sama atelier, awma lu ma reere, boobu atelier baa ngi taxaw. Waaye booba ci laa continuer ba bi may taxaw, Yàlla dogal mooy jënd moto bi ma nekk, sama rangoñ dafa wadd. Ba àdduna doxee ma jëndaat benn moto boo xëy li ma ko jënd ëpp na 1 million, sama xol, sama rangoñ dafa wadd. Loo tax ba ma xool xool ndaw ñi ñëpp, bépp ndaw muy métti nga bàyyi rek doo gor. Ndaw lu mu métti métti na nga téye jàpp, xam ne Yàlla mooy sottal ca day sotti. Loolu laay dénk ndaw ñëpp nag.
Est-ce que tey si sa conscience yaa ngi préparé peut-être taxawal benn école di ci jàngale wala whatever?
Loolu lépp dafa nekk na sama xel, lépp nekk sama xel, lépp ay projet yoo xam ne teg naa ko, loo xam lépp teg naa ko pour ba ko def, te ñaan naa ko Yàlla, Yàlla dina ma ko sottalal. Am naa ci collaboration ay kilifa ci bari, ba ci ndaje mi amoon na président de la République mi ngi nii, am ci wax kàddu yoo xam waxtaan nañ ko ca, dégg naa ko li ñu wax, dégg naa ko. Mais nag buñ la waxeet munoo tontu yenn tontu, da ngay dem wuti li nga xam ni liñ la laaj, faa nga dem wuti ko nga ñëw toogaat, parce que ndaw du waxe kese. Loolu mooy problème bi. Ñoom ñëpp gis nañ, toog nañ waxtaan, am na kàddu ma dénk, li ñu wax dégg naa ko bu baax, maa ngi ci nag, dinaa wut ay école formation yëpp, dinaa ko régler bu saw Yàlla, waaw.
Kon njiitu réew mi sax gis naa ne jox na la benn raaya wala benn invitation.
Waaw, am jox na ma invitation fii Cour suprême. Toog ma toog lañ wax nañ ma dégg, mu wax ma dégg. Boobu moom président cour bi, Cour suprême ak ministre de la yëpp, toog naa fa, waxtaan nañu, waaw.
Comme est-ce que am nga benn, comme ni ma koy wooyee, am nga benn ossature bi, am nga benn communication bi, est-ce que boo toogee njiitu réew mi également yaa ngi wax jafe-jafe yi nga xam ne sa ay naataango ñu ngi koy dundee tout?
Non, xam nga jafe-jafe moom, njiit réew moom su toogee ak moom da ngay ça dépend ci lim lay wax, lim lay laaj ci nga koy tontu. Mais ndaw Sénégal moom, protéger leen, lu ma man dinaa ko def.
Ndax li ma naa dinaa doon ambassadeur de la jeunesse gi ma bëgg a doon, dinaa ko doon par la force, te dinaa ci xeex lu ma man pour génn ci jeunes, parce que jeunes yi li ñu dund métti na, découragé bi bari na, dellu ginnaaw bi bari na. Parce que li ma gën a métti, jeune bu yéeg tuut day wàccaat. Sëñ bi, lu ma jaaxal a ngoog, laaj naa ko góor ñu bari nag, mais am na question yi may wax, mais lu ñu wax damay déglu rek. Waaw, mais métti na jeunes yi. Daanaa dem ba takk sama ndigg ndax xiif, tëdd di fanaan fii. Dem naa ba ay détails yu bari wër ma, fii laa mujj di fanaan. Lu ko fi jarati? Dem ba fond bu ma dajale ci weeru jot, dama koy faye bonam kër gi pour mën a sauver NGC. Loolu c'est pas facile. Te di nga toll maa xam ne am nga trace pour génn réew mi, mais du ma dem, parce que mën naa bu ñëpp demee ko fiy des. Yenn saa nga dox ba sax sa rangoñ wadd, lépp pour jàppale réew mi ak bëgg réew mi ak concept mi xëy doomu aadama ñu ngi koy def ak yow. Te sa xol dara nekk dulul bëgg a liggéey ak bëgg a jariñ réew mi, ñu dund ak yéen dund yi moo war a yegg sa rangoñ wadd, mais lépp da nga koy boole muñ, ndax Yàlla mooy sagal doomu aadama.
Yan kàddu ngay tëjee rek?
Li may tëjee daal mooy maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm nag, di leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal yéen it, parce que tamit loo gis moom benn la tàmbalee rek. Yéen it bu ngeen gémmee benn la tàmbalee, kenn mënu tëb àgg diis, benn par benn. Ay ndaw la ñu ñëpp ñu constaté liggéey. Man daal li may dénk réew mooy ne Sénégal ndaw ndaw liggéey, moytu wax cay sa bopp, wax teg sa bopp foo yëgul, di moytu tamit ñu lay teg foo xam ne tu sais très bien que fi ñu lay teg nekkoo fa, pare nga bëgg faa toog, da ngay daaneel sa bopp. Lu la nit ñi tagg-tagg, lu ñu la wax, yow xam nga sa bopp, xam nga sa fond propre, xam nga fi ngay taxaw, fi ngay yem. Bul nangu ko la jey na nga woyofal sa bopp te nga liggéey, te jël sa xel yëpp def ko ci concentration liggéey. Lépp loo nga xam ne day paanal sa xel mi ngay xalaat, parce que jeune lu ñu xaw a sonal tamit, xel mi nga xam war a xalaat dina jël benn problème teg ko fa mu planté ko. Jeune bu mu nangu loolu, da ngay xool li lay jariñ nga ne fa. Problème boo ne nga réglé ko, boo jógee bàyyi ko fa yoon benn problème. Bu yàggee incha Allah réew mi dina avancé bu soobee Yàlla. Mi ngo.
Salaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam.
Tur bi, kilifa gi?
Saliou Ndiaye.
Saliou, yaa ngi yëngatu ci mbirum defal daal depuis ñaata at?
Waaw, depuis daanaka 14 ans de, su ma juumul, parce que diggante ma jàngee métier ak ma beroog léegi, yaakaar naa mi ngi toll ci 14 ans daal, waaw.
Léegi naka ngeen di dundee mbir mi ak weeru koor wi? Ndaxte je sens que maintenant col bi ma duggee déjà daf ma sonal.
Waaw, xam nga col bi moom day fekk ni ñun peut-être xaw nañ ci yàgg daal, parce que nit ki yaakaar naa li ngay liggéey day dem ba da nga ci mel lu ci yàgg pour col bi dina gêner yooyu mënu ñàkk, donte am na ay col yoo xam ne day xaw a xeeñ sax, mais ñu ngi ay masque quoi yoo xamante ni dañ koy takk pour du ko ci défendre, yaa ma gën a xam. Waaw, mais nag métier bi moom macha Allah daal, instant bi daal li ñuy joytu mooy maanaam matériel bu cher bi daal. Loolu moom damay faral di ko jàllale, donte mën nañ ko bëgg a wax, mais amuñu fuñ ko mën a waxee daal. Matériel bi cher na te xamuñu lan moo tax mu cher.
Kon daal amu leen ndimbal bàyyee ko ci état bu Sénégal?
Waaw, état bi loxoom bu ci gënoon dugg, yaakaar naa ni liggéey bi dina gën a taw feexe si ñun, parce que peut-être jàpp naa ne yeneen daal yi dugg ci biir réew mi moo tax daanaka métier mi ni mu war a demee dëgg, donte ñu ngi sant Yàlla, des na daal, parce que nekk na métier moo xamante ni yombul, yomb na, jàng nañ ko ba mën ko, macha Allah, ñu ngi ciy tarbiya ay xale, kenn ku ci nekk yaa ngi ci gis sa bopp, mais bu gënoon mënoon jëm kanam daal moo ñuy gënal daal, moo gën cee jàpp bu baax a baax a baax.
Waaw, état bi mu ngi wax consommer local, maanaam ñuy jëfandikoo li nga xam ne fi lañ koy defaree et tout. Yéen ngeen nekk secteur boo xam ne secteur bu am doole la, est-ce que état bi mu ngi leen di gëstu, di leen jox ay moyens et tout?
Waaw, loolu mooy comme li ma wax rek, état bu doon def loolu noonu tey jii liggéey bi kenn koy na ci gis boppam, moo dugal loxoom ci liggéey bi rek, parce que Sénégal bari na métier yoo xamante ni bari na lu métier bi rek, état moo leen war a gën a mën a jàppale, parce que jeunesse bi yëpp ci dëkk bi leen dëkk, mën a liggéey, macha Allah, jàng métier mi fii. Consommé local boobu ñuy wax noonu bu doon am tey jii, yaakaar naa mu dina gën si ñun, gën ci réew mi. Man loolu laa gis daal, mais xëy na peut-être moom xelam eggul foofu, mais loolu bu ko defoon, macha Allah, dina gën si ñun ñëpp, waaw.
Gis nañ am nañ benn concurrence bu am solo bu ne ci marché bi, nos amis chinois yi nga xam ne parfois dañuy jël yi di ko jaayee moins cher. Est-ce que jàpp leen loolu aussi daf leen di impacter lu bëri bëri?
Waa, chinois yi nag moom, wax dëgg Yàlla, dama tudd tur, mais bokk na ci ñoom li gën a suuxee liggéey bi ak li tax mu demee nii. Chinois yi ñoom ci leen bokk, parce que chinois yi ñoom li ñuy dugal ci dëkk bi ay dàll importé ak yeneen dàll dafa bëri torop. Waaw, te jii chinois yaakaar naa ni seen liggéey daal moom tax na ba suñ liggéey bi ni waroon demee dëgg dëgg dëgg, ñoom bokk nañ ci li ko baare daal. Waaw, ñoom laal nañ li ñuy def bu baax a baax a baax, waaw.
Ñu jëm à quelques jours ci Korité, est-ce que période boobu dina fekk seen business bi xaw a dox tuuti?
Waaw, business bi, waaw, business bi moom day dox ndànk-ndànk rek. Waaw, ñu ngi sant nag, wax dëgg Yàlla, parce que tooguñu nag, dañuy liggéey de chaque jour ñu ngi liggéey, macha Allah, Yàlla Yàlla xeeb doole yi. Waaw, mais nag wax dëgg Yàlla ñu ngi sant daal, ñu ngi sant. Peut-être xëy na yeneen jours yi dina affaire dina gën a dox daal, incha Allah, waaw.
Tey état bi mu ngi wax emploi des jeunes, ñu gis également ngeen jël ay ndaw ñu nekk ci di ci liggéey daan seen doole. Est-ce que jàppale ne bu ko état bi formalisé woon dina gën a occuper li nga xam ne rek moo di ndaw ñu bëree bëri?
Waaw, mooy li ma la wax rek, métier mi yaatu na de.
Dañ ciy former ay boy, ñii suñuy jarbaat, ñii suñuy rakk. Waaw, ñun ñëpp benn lañ. Mais tey jii, comme li ma la wax rek, bu ci état gënoon dugal loxoom tey jii, dina gën a faw ko daal ba nga xamante ni daanaka ñëpp dañ ciy sawar pour nekk ci di ci liggéey bu baax a baax a baax, wax dëgg Yàlla.
Yow Soro, li ngay def nii lan la? Mën nga ñu expliquer un peu?
Waaw, damay teg talon nii. Waaw, damay teg talon nii.
Ngay teg talon, après nga def col.
Après moom booy ñooy col si biti ji ma jox may teg. Après ñoom dañuy tàpp ma même affaire yooyu ñu ràbb ko ci machine bi. Fii instant yi dama toll ci dernier moment quoi, muy finition. Waaw, parce que instant bi liggéey bi tàmbali na bu yàgg. Instant yi dañuy eggale nii rek, dañuy pare nii quoi, fi ma fekk ma toll fi nii, waaw.
Naka ngeen di dundee col bi ak koor gi, ak koor gi ba heure la lay faral di sonal?
Non, koor gi moom ñun xam yaa ma gën a xam, ñun Njaay lañ sant, ñun ragaluñ koor gu métti quoi, yaa ma gën a xam, ay gaynde lañ. Koor moom bi ñu xalee dañ daan woor, exemple di dem tool di liggéey, di woor, di góob, di bàcc, yaa ma gën a xam, dina ci kawam, te yooyu yëpp daf daan métti. Peut-être xam nga fii koor gi méttiwul, surtout Dakar bi ñu nekk nii. Fii moom koor gi macha Allah quoi, méttiwul, wax dëgg Yàlla, day féex ba keroog ngay ndogu, du am benn problème.
Mais am nga anecdote boo xam ne woor nga ba affaire tàng, après nga dem naan ndox?
Non, daaw koor yi daaw yi premier jour dafa métti si man, wax dëgg Yàlla, ba ñëpp gars yi di ma si jàpp kaañ bu baax a baax. Mais koor gi macha Allah ren moom suñu borom daf maa beral loxo quoi. Waaw, ren moom koor gi moom wax dëgg Yàlla, waaw, santiru ma ko ba nii de, te Yàlla Yàlla xeeb dolli daal, waaw. Jaajëf.
Kon dañ ñëwaat ci kanam. Sëñ bi, mën nga ñu expliquer un peu rek li ngay def nii lan la?
Waaw, instant yi dama toll ci marqué pour pointé, waaw.
Lii li nga koy defee nii, ban genre matériel la?
Lii waaw, moom la ñuy wax bic blanc.
Bic blanc nga koy dooree nii quoi.
Waaw.
Après boo paree fii, kan nga koy jox?
Après bu paree dañ koy bënn poquoir.
Koy teg noonu quoi.
Waaw, dañ koy bënn poquoir pour mën cee monter daal bi quoi, comme ça.
Naka nga dundee koor gi yow?
Koor gi waaw, ñu ngi sant de.
Ngi neex ah?
Waaw, mu ngi neex moom, mi teegul de. Waaw.
Col bi aussi du leen sonal trop?
Col bi waaw, xaw na xeeñ de, mais xaw nañ ko miin moom instant yi. Waaw.
Xanaa yaa ngi koy gérer daal.
Waaw, ñu ngi koy gérer ndànk-ndànk.
Ok. Kilifa gi, ñoo ngi siyaar. Yow li ngay def nii mooy lan?
Delloo ziar, damay tent nii.
Dangay tent quoi.
Waaw, damay tent der bi pour def ko
Moo tax ñuy am daal parfois muy xonk, di ñuul, di am couleur yu changé ah.
Waaw, lii moo tax muy des fois nga def bu marron, bu noir, pour génne couleur bi.
Léegi li der la wala?
Waaw, li der la, waaw. Der la, dañ koy bitim réew lay jóge.
Yow sa rôle moom mooy kii rek.
Waaw, defar dàll rek. Defar dàll bii da ngay peinture nii pour l'instant, boo paree nga génne modèle yi ñu ciy def, après nga commencé ko, dàll yi mën a taxaw.
Léegi modèle yooyu daa am foo ko jàngee wala lu la Yàlla may la?
Waaw, dañ koo jàng parce que boo ciy dugg dañ koy jàng, waaw.
Li ngay faral ngay gis utiliser lu col lu bëree bëri ak weeru koor bi, naka ngay dundee loolu?
Waaw, kol gi moom dafa xeeñ. Kol gi moom bari na ci yoo xam ne nii baaxul, parce que baaxul ci wér-gi-yaram, te ñi koy wàccee tam xooluñu ci lool. Ñoom lu ñuy amee xaalis rek la ñuy xool. Am na ci yu baax nag, mais yi ci bon moo ci ëpp, parce que yu ci tane la sax, mais amul bu ci baax, mais am na yu ci tane, parce que kol baaxul ci xol, te ñun ci la ñuy liggéey. Xëy na nag xanaa ñuy takk masque rek di moytu.
Te état bi aussi joxu leen matériel yoo xam ne da leen permettre ngeen aaru ci yi ni mel?
Waaw, fii moom matériel yi ñuy liggéey yëpp dañ koy importer. Amul leen lu fiy jógee Sénégal, lépp dañ koy importer. Te der yi fii lay jógee Sénégal, ñu yóbbuwaat ko Europe, defar ko, indiwaat ko, jaay ñu ko.
Kon lii da ngeen dem ci marché bi jënd ko nii?
Waaw, dañ koy jënd parce que ñi koy jaay dañ koy importer, andi ko, jaay ñu ko, te dafa cher. Ba pare ñun liñ ciy am bëriwul, te instant bii nii matériel yëpp dañ koy yokk, parce que luñ daan jaayee 2000, fi mu ne nii ñu ngi koy jaayee 3000. Dafa cher trop.
Lan mooy problème bi? État daa amul matériel pour defar der bi wala daf ko bëggul wala daal qu'est-ce qu'il y a?
Waaw, mën nañ da ko bëggul, parce que boo xoolee Sénégal fii, liñ fiy am ci der di ko yóbbu Europe dafa bari, parce que dañuy tabaski, dañuy korite ak màggal, yooyu yëpp ay der la, te yooyu yëpp dañ koy importer yóbbu ko. Bu ñu demee defar ko, indiwaat ko, jaay ñu ko lu cher a cher. Loolu état war na cee taxaw.
Naka ngay dundee koor gi fi ñu toll nii?
Waaw, koor gi moom méttiwul, koor gi moom méttiwul, waaw, koor gi.
Ba meloon sa patron bi?
Non, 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 comme moom bokkuñu. Sa waay moom dafa ragal koor.
Ah, mais koor gi ba heure la lay sonal yow?
Non, man moom koor du ma sonal. Koor moom du ma sonal moom.
Seen heure de travail am na changement wala même heure rek ngeen garder?
Non, am na changement nag, parce que bu dee instant bii nii, boo waree wàcc 20 heures, mën ngaa dem ba minuit, wala des fois sax am na gaa yi fanaan. Waaw, am na gaa yi fanaan de.
Jaajëf kilifa gi. Xaw ma fi nga nekk xaw na sori nag, du ma la jot, dama xaw a gàtt. Waaw, mën nga téye micro bi nga expliquer rek.
Oui.
Instant bi nii damay duppi quoi, dina rëdd, damay duppi modèle yi quoi.
Ok, mais li nga def yow art la?
Art la oui, art la oui.
Da nga ko am foo ko jàngee wala?
Non, fii laa ko jàngee, fii laa ko jàngee quoi.
Fii nga ko jàngee?
Oui.
Benn école bi formé ci
Non, dem jaar ma ci benn école formation. Fii laa ko jàngee, ma ne ko fii di rëdd, di ko travailler, di ko def comme ni mu waree quoi, xam nga. Oui, noonu la.
Est-ce que jàpp nga tey bu ñu ay école ci former ay jeunes, dina permettre ñu am liggéey comme ni ñu koy defee?
Oui, loolu bu amoon dina si gën a baax, parce que tey ndaw yi bari nañ, ñi bëgg a liggéey tamit bari na, xam nga. Suñu amoon école yoo xamante si ni dañ ko mën a def formation di ko pratiquer, dina ci gën a baax, gën a jàpp pour jeunes yi am liggéey quoi. Parce que jeunesse bi moom liggéey rek lañ bëgg, ku leen jàppale tamit ñu jël quoi. Te loolu rek, liggéey rek moo am solo.
Tey ci wàllu matériel ak yooyu, est-ce que état mu leen di jàppale?
Waaw, état bi bu si doon jàpp dina baax, parce que matériel bi tamit xaw na cher, parce que ñun dañuy jënd matériel bi. Des fois da ngay toog, matériel bi li muy yokk day xaw a bari, parce que dañuy toog une semaine ñu yokk, wala di ka yàgg ñu yokkaat ca dàll yi. Mooy loolu, ñun mënuñu ko yokk comme ñoom ni ñu yokkee matériel bi. État bi tamit bu si jàppoon dina baax, même ak dàll yi chinois yi nga xamante si ni dañ koy importer muy dugg ci réew mi, dafa xaw a laal liggéey bi quoi. Te état bi bu doon mënu jàppale woon tey daal yooyu, ñu xaw a kase rythme bi nañ koy importer mu xaw a wàññiku, pour ñun suñ daal yi ñu mën a am avantage pour di ko jaay ci population yi daal, dina xaw a baax quoi.
Question bi laaj moo sa directeur, mais xam naa moom la ko laaj. Seen stock yi fan ñan ngeen koy faral di jaay ak ñan ngeen koy jox?
Waaw, c'est Oui, am na ñoo xam ne si di ñëw fii di jënd détail, am na ñoo xam ne dañuy ñëw di jënd en gros pour importer ko di koy dugal ci yeneen pays yi nga xamante si ñoom lañ xaw a nekkal frontière quoi, xam nga.
Wala ko bëgg day ñëw fi jënd dem?
Noonu lay demee quoi.
Mais koor gi ba heure la lay sonal?
Non, koor gi moom des fois rek ay 14 heures, 15 heures yooyu jëm 17 heures daal.
Parce que daa bëgg ceeb quoi yow.
Oui, moment yooyu moom dafa may xaw a solo trop, mais t'inquiète, dañ koy gérer quoi.
Pour l'instant daal ça va quoi.
Non, ça va, ça va.
Ban année nga ñuy nettali boo xam ne woor nga ba affaire yi métti nga dem naan ndox?
Non, c'est premier jour xaw naa juum sax bay waaj a naan quoi, mais mooy loolu, mu jéem a naan sama waajee moom xaw a moo gis may ki def ak bidon bi quoi, fi ngeen bay seex rek mu ni ma sax yaa ngi naan de gars, ma arrêté. Mooy loolu daal. Waaw, comme rek li may wax rek mooy état bi mu jéem ñu jàppale, xam nga ñun moom gëmuñu lu liggéey rek lañ gëm, nekk si, xam nga, dóor waar. Yàlla baax na, li si des suñu borom na ko mottali. Ok, merci.
Waaw, salaamaaleykum sëñ bi, maa leen nuyu di leen ziar. Mbaa am ngeen jàmm rek.
Yow yaay defar marakis yi pare?
Waaw, marakis yi moom man maa koy defar.
Ah.
Waaw.
Waaw, marakis bu baax ngay defar ah.
Waaw, fii moom wax dëgg Yàlla yu baax la ñuy defar, yoo xamante ni wax dëgg Yàlla ku ko jënd moom di nga ci gis sa bopp, waaw.
Li nga teeloon métrage la pour naka ngay mesurer dàll yi ak déjà mesure yi naka ngay amee?
Lii trait pointé la, moom la ñuy trait pointé talon bi nii, ci laa toll nii pour li ñuy teg mooy talon bi daal.
Mooy talon bi.
Marakis bi, waaw, mooy talon marakis.
Gis naa aussi nga marqué loolu ci pour reconnaître.
Waaw, yi mooy numéro yi 46, 42, 43, 44, 45, moom laa marqué nii pour ma xàmmee numéro yi, waaw.
Li ngay def aussi da nga ko jàng école wala lu Yàlla may la?
Lii dama koo jàng, jàng naa ko ay at soog a toog sama place di ko.
Da nga ko jàng école wala comme formation ni la rek ngeen toog?
Non, dañ ma ko jàngal. Xam nga métier yi moom boo ci ñëw da ngay dañ lay métier bi boo ciy ñëw dañ lay teg ci ay loxo, nga am patron mu jàngal la métier comme yeneen métier yi rek neen koy jànge, noonu lay demee.
Ok. Waaw. Tey mu nekk secteur boo xam ne c'est pas régularisé, c'est informel et tout. Tey ñuy wax xëyu ndaw ñi, gis ne ndaw ñi agressé, gis ne ndaw ñi nekk yeneen yeneen. Est-ce que jàpp ne tey bu ñu ko formalisé woon, ndaw ñi dinañ ci war a mën a gis seen bopp?
Waaw, métier bi moom wax dëgg Yàlla métier mu baax la, mais nag
Ñu gën leen jàppale daal.
Waaw, ñu gën ñoo jàppale daal dina ci gën a baax moom, wax dëgg Yàlla. Waaw, gën ñoo jàppale, gën ñoo gees, waa ak matériel bi ak yooyu, ndax jamono ji ñu toll moom matériel bi day yokk te xamuñu nu mu demee ci kaw. Waaw, loolu daal war nañ koo xool, gëstuwaat ko bu baax daal.
Yow koor gi ba heure la lay sonal?
Ah, man gaynde laa.
Ah.
Surtout.
Yow defoon na sa gars yi, premier jour bi nga naan ndox.
Ah non, loolu moom defuma ko, loolu moom defuma ko moom. Déedéet.
Fas yéene nga woor lépp quoi.
Waaw, incha Allah, waaw, loolu moom fas nañ ko
Mais gis naa sa gars yi takk masque, yow takkuloo masque, mu demee na wala yow da
Man damay takk masque, masque baa ngi nii.
Ah ok.
Li may wax ak yow moo tax ma Waaw.
kii ko quoi. Ok, loolu
Ah, di leen jaajëfal yéen moom, seen liggéey rafet na, macha Allah. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, ndax li ngeen def nii am na solo lool, macha Allah. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, waaw, jërëjëf waay.
Maaleykum.
Waaleykum salaam, sëñ bi.
Tur bi?
Serigne Thiam lañ koy wax.
Serigne Thiam, yaa ngi defar daal depuis ñaata at?
Waaw, depuis 2014 ba léegi maa ngi ci. Waaw, mais.
Li nga nekk yi def nii, naka la tudd?
Waaw, lii maa ngi nii di duppi, damay duppi toile nii. Waaw, net yi moo nekk nii quoi. Waaw, instant bi ay daalu xale laay duppi nii, ay mocassin xale.
Lii loo jàng école la wala loolu Yàlla may la rek?
Waaw, lii formation nga def, parce que 2006 ba léegi ci laa nekk. Ah, 2006 laa commencé di jàng métier, ba 2014 ci laa ber sama daara, waaw.
Matière bi moom lan la?
Waaw, lii toile la. Waaw, ñoo ngi koy importé ba Chine, Chine lay jógee. Après ñun ñu koy jënd fi, mais matière tamit dafa cher, ah, cher na trop.
Sénégal defarul lii?
Non, Sénégal defarul lii, parce que yii nii importé la. Sénégal ñoo ngi koy defar sax, mais ñoom ñi ñuy defar nekkul qualité bu baax bi. Waaw.
Léegi ak guerre bu am diggante Ukraine ak Russe, est-ce que amul impact si seen liggéey yéen?
Waaw, si, am na ci impact bu bari sax, parce que bagage yi ni mu daan wàcce tamit wàccetul noonu ak yu bari, waaw.
Te état bi mi ngi wax consommer local wala l'expertise locale, est-ce que yéen a ngi gis seen bopp ci liggéey bi nga xam ne yéen a ngi koy amal?
Non, pour le moment nii moom gisuñu suñu bopp carrément nii moom, parce que boo xoolee gars yi ñi gën a consommé mooy dàll chinois yi ak dàllu turquie yi, genre yooyu. Mais suñu dàll yi, booy xool presque guinéens yi ñoo ko fiy jënd, maliens yi, mais sénégalais yi moom rare moom ñu jënd ko moom.
Ci marché bi aussi am na concurrence, nos amis chinois ñu ngi si di defar même chose, gën a di jaay également lu gën a yomb. Est-ce que jàpp leen loolu aussi da leen di impacté?
Waaw, loolu problème la pour ñun, parce que ñoom chinois yi, ñoom ci ñun la ñuy pirater lu bari, parce que ñoom mënuñoo créer modèle. Ñun modèle yi ñuy créer nii, ñoom mënuñu ko créer, parce que ñoom dañuy ñëw ci ñun di sàcc suñuy modèle, di ko liggéey muy gën a yomb, xam nga mooy loolu.
Mais léegi naka ngeen koy dundee ak koor gi? Certainement am na col bi dégagé et tout, est-ce que du leen sonal?
Waaw, non, si, dañuy sonal, parce que odeur koor gi tamit baaxul, mais dañuy faral des fois di takk masque, waaw, voilà.
Daa am ngeen ay jumtukaay pour aaru ci col beeg yooyu noonu?
Waaw, am na ci ay jumtukaay moom, waaw, franchement waaw.
Mais yow, koor gi ban heure la lay faral di sonal yow?
Non, koor gi moom instant yi moom sonal na ma moom, instant yi moom mooy commencé di ma sonal moom, wax dëgg Yàlla, waaw.
Ban ana ngay anecdote nga ñuy nettali rek boo xam ne koor gi safoon na, après nga dem naan ndox?
Si, loolu est-ce que nekkul woon temps booy? Loolu temps booy la woon de. Ah, loolu de, xool sama benn kër xarit laa demoon rek, njaq la sedd guy guy guy, ma gis ndox mi sedd rek, mën naan ci kay. Waaw, loolu kay moom maa ngi koy fàttali ko moom, waaw. Tañ jàppale ci matériel bi tamit.
Tey bu amoon certainement kàddu yoo xam ne dañ ko yóbbante njiiti réew mi ci wàllum expertise locale bi mu wax, lan lay doon concrètement, ci lan la ñu war a mun a jàppale?
Waaw, li ñu mën a jàppalee bari na, parce que tamit ñun uude, boo xoolee fii tamit, xam nga fi ñu nekk nii nekkul milieu boo xam te ne si pour milieu uude la, parce que dañ ñoo wutal centre boo xam te ne si pour uude yi la, moom ne marché boo xam ne marché spécial pour cordonnier yi la, ñoo xam te ne si dañ fa war a nekk, ku ñu fay fekk fa la ñuy fekk ñu gérer ko. Mais xam nga fi ñu toog nii tamit nekkul foo nga xam te ne seen place uude la daal, waaw.
Mais est-ce que ak Korité bi ñu jëm, gars yi ñu ngi ñëw di jënd si?
Waaw, si, benn benn rek moo ngi tane rek, mais comme ni mu fi daan amee moom ameewutul noonu moom, waaw.
Jaajëf, merci.
Waaw, ok, jaajëf.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu. Mën nga ñu expliquer un peu rek li nga nekk di def nii concrètement?
Waaw, mën naa la ko expliquer, amul problème. Fi toll damay pourquoi rive, lii mooy ay ndënd quoi, carax la nekk nii, waaw.
Kon kii bu daggee ba pare yaay monté affaire?
Waaw, d'accord, maa koy monté, waaw, mooy sama patron quoi, waaw.
Depuis ñaata at yaa ngi yëngatu ci lii?
Man depuis 2013, ah, 2013 ba léegi maa ngi si affaire yi. Mais métier bi moom, matériel yi daal moom moo ñu sonal daal, wax dëgg fa Yàlla. Matériel yi ni mu daan wàcce wàcceetuñ ñu quoi, te vraiment seer na, ndax col bu ñu daan jëndee 5500, léegi ñu ngi ñu koy jaayee 7000 francs. Mètre toile yi bii fi mu toll 2000 la ñu ko daan jaay, waaye fi mu toll 3000 la ñu ko jaay. Te xam nga ni daal ka ni liñ si dàq bari, te daal yi ñoom mooy loolu, amul xaalis bilaay, waaw.
Ñu gis la yaa ngi teelu diis di daaj, est-ce que loolu du la impacté ci koor gi?
Non, garaaw garaaw, ndax lii yaakaar naa diisul. Waaw, soo xoolee nii motut 1 kilo sax maximum, waaw. Waaw, nii rek mu la méttiwul, affaire bi moom méttiwul, nii rek la, waaw.
Est-ce que état bi mu ngi leen di jàppale ci ay moyens, wala est-ce que mu ngi valoriser lu am solo li nga xam ne yéen a ngi koy def?
Non, état bi moom vraiment ñun moom jàppale wuñu. Ñun cordonniers yi moom gisuñu suñ bopp moom, waaw, gisuñu ci suñ bopp. Ndax mën nañu gën a jàpp, ndax consommé local lan wax, te ñun ay Sénégal la, doomi réew mi lan, fii lan dëkk, ñun fii lan war a mën a tekkee. Ñun xamuñu fenn bu dul ñun, bu dul lii duñ liggéey, billaahi.
Naka nga gisee concurrence bu am yéen ak chinois yi, parce que ñoom dañuy indi defar même chose mu gën a yomb?
Non, chinois yi moom waaw, ndax ñoom boo xoolee ñoom Mun ñoo créer ay modèle. Boo seetloo ñoom lu ñu defar rek daanaka si ñun lañ ko gisee, te ñoo ñu ëppi matériel. Ñun tey jii buñ commencé woon bi commencé ko 100 paires, ñoom mën nañ cee liggéey 1000 paires ci suñ kaw. Xam nga ne ñoom ñoo ñu ëppi matériel vraiment, waaw.
Yow, koor gi ban heure la lay sonal yow?
Non, koor gi méttiwul. Waaw, koor gi moom vraiment moom sant alhamdulilah la ñuy wax moom.
Ban année nga mos a fàttaliku nga dog, nga woor ba ci kanam affaire yi métti, après nga dem naan ndox?
Non, koor gi moom, ah waaw, loolu de xaw na yàgg na, mais yàgg na daal moom. Waaw, mais bi ma demee ba xàmmee mo nii moom musuma arrivé loolu moom ak lu métti métti moom, waaw.
Tey bu ngeen doon ñaan état bi mu jàppale leen ci ban côté ak lan la leen war a mën a jàppale?
Xanaa ñu wàññi ñu matériel yi ni liggéeyee rek, waaw. Suñu wàññilee matériel yi moom ñu liggéey, waaw. Loolu rek, loolu dong lan la ñuy wax mu wàññi ñu, waaw, jërëjëf.
Ay Sam.
Ñu ngi siyaar.
Delloo ziar.
Tur bi?
Mor Diagne.
Mor, yaa ngi yëngatu ci lii depuis ñaata at?
Depuis 2005 ans laa si dugg quoi. Waaw, 2005 ba léegi.
Li ngay def nii mooy lan? Parce que gis naa nga teg col, après am loo ci teg.
Ah, lii mooy matière bu naan crêpe quoi. Léegi li ma teg nii mooy mesure dàll bi quoi. Dàll bi moo nekk mesure dàll quoi, moom ngay booleeg matière crêpe bi quoi, waaw. Ah, li si magasin yi lañ koy jëndee na. Waaw, fooy bi nag mi ngi doon jar bu njëkk 6500 quoi. Léegi actuellement ni yokk nañ ko ba mu dem 7500 quoi. Léegi tey matière yi moom seer na trop.
Parce que dañ koy exporté, dañ koy jëlee bitim réew indi ko.
Waaw, yi bitim réew lay jógee, importé la quoi. Ndax comme bu Sénégal bi ñu doon utiliser fii boobu dafa xaw a kii quoi. Comme ni importé bi mel bokkuñu quoi, ndax benn côté bi day fort, benn bi mince quoi. Te bu dee importé bi yëpp ñooy maase nekk benn quoi.
Mais su mesure bi benn la de wala amul, wala war na am différence ci kanam?
Non, mesure du benn, quatre différence la. Am na 45, 43, 44 ba 41.
Mais gisuñu la nga takk masque, te col bi dafa am effet ci yow. Est-ce que du la sonal ci koor gi?
Non, masque bi nag dama koy takk, dama ko xaw a fàtte quoi. Moo nekk ni sama ginnaaw quoi. Dama ko xaw a fàtte quoi.
Daal col bi du lay sonal.
Waaw, col bi moom wax dëgg Yàlla moom dañuy sonal quoi. Moom moo tax ñu takk masque quoi. Masque moom am na solo trop, waaw.
Nga woor di def lii plus col bi, est-ce que du lay indi jafe-jafe?
Non, woor bi, ah, mën naa ne ay jafe-jafe na, metti na quoi. Waaye comme moom lañ am quoi, lu fu mu jaar ñu nekk si quoi, ndax amuñu beneen loo xam ne moom lañ mën a def quoi.
Léegi bu fekkoon état baa ngi wax expertise locale, maanaam ñi jëfandikoo li nga xam ne fi lañ koy defaree, est-ce que sant nga ne état bi mu ngi leen di jàppale ci seen i secteur?
Non, benn côté moom ñun moom sentir wuñ ci suñ côté quoi, si côté état bi quoi. Ndax bu dee consommé local comme importé yi moom mooy gën a masse quoi. Bu fekkee bu dee événement daal, importé bi mooy gën a dox quoi. Consommé local moom sentir guñ si suñ bopp quoi.
Tey concurrence bi nga xam ne moo am ci marché bi ak nos amis chinois yi nga xam ne dañuy defar la même chose gën a yombale, parce que lan ngeen di wax état bi par rapport ak loolu?
Non, daal chinois yi moom benn côté tamit baaxul, ndax comme ñoom dañ koy, comme Sénégal yi dañ koy jënd ñëw fi, après di ko indiwaat ñu koy kol quoi. Am ñoo xam sax dañuy bañ, ndax buñ ko jëndee mën nañ ko sol benn yoon mu dagg, ñëw fii di ñu ko indi ñu koy collé quoi. Bu dee sama genre moom dañuy bañ, ndax dañ naan comme consommé local lañ wax, pourquoi ça mën ñoo jënd daal yi nga xam ni moom la ñuy defaree fii ci Sénégal quoi, waaw.
Kon daal gars yi dañ leen gën a valoriser, gën leen jox li nga xam ne moo di gën.
Ah waaw, buñ sañoon kay ñu bàyyi ñu xel quoi, comme consommé local lañ wax tamit, Sénégal yi di jënd dàll uude yi nga xam ne moom mooy pare fii Sénégal di ko consommé bu baax a baax. Bu ko defee ñun ñu ci gis suñu bopp quoi.
Mais yow, ban année nga ñu ma nettali nga woor affaire yi métti, après nga naan ndox?
Non, loolu moom amul, loolu moom amul wax dëgg Yàlla. Comme ah, temps booy, même temps booy, xam nga ñun moom ay kii lañ quoi. Waaw.
Tey boo amoon kàddu goo xam ne da nga ko yëkkati jëmale ko ci njiitu réew mi ci li ngeen nekk di yëngatu muy defar daal, lan lay doon concrètement?
Non, njiitu réew moom li mu koy kii, comme ñu mu bàyyi ñu xel rek, ñun ñi nga xam ni ñoo nekk Sénégal quoi, te amuñu benn métier boo xam ni ñun lii moo nekk suñu métier tamit, mu ñuy gën a bàyyi xel comme consommé local bi mbax, ah, mu bàyyi ñu ci xel daal, comme jeunes yi nga xam ñi ngi nekk Sénégal tamit, comme ñi nga xam ñi ngi yëngu ci li tamit, ñu gën ko respecté quoi, ndax métier moom day fay. Waaw, boo ko respecté daal moom mën nga see am lu ne quoi. Loolu tamit ñu koy sànni waa nguur gi quoi.
Léegi mën nga ñu expliquer, parce que waa ji bëggul wax, mais li muy def ni c'est intéressant. Lan lay nekk di def?
Non, lii moo nekk mesure yi da mesure kii quoi, mesure yi daal quoi.
Moo nekk nii, moo nekk nii.
Comme ça waro bi nga gis nii, moom la ñu monté nii ci fata bi. Après doog koo teg talon, moo nekk nii comme ça. Waaw, mooy carax bi nii. Kii bi noonu noonu.
Lii loo jàng la wala Yàlla moo la ko may rek?
Waaw, dama ko jàng nag, parce que mën naa ne bi ma koy jàng def naa 6 ans et demi yoo xam ne ci laa ko jàng. Après doog a beru liggéeyal sama bopp nag.
École nga ko jàngee wala comme atelier nga ñëw toog nag ñu jàngal la?
Nii lañ koy jàngee rek. Waaw, comme ça ñi nekk xale am ay 16 ans, 17 ans, nekk ci di jàng métier après.
Est-ce que état bi mu ngi leen di jàppale ci lu am solo li nga xam ne yéen a ngi koy def?
Non, ñun nag moom xaaruñu état ci kii, mais bu ñu jàppalee ñu jël, mais nag xaaruñu ko parce que dañoo jàng métier, dóor waar rek la ñu xam, lu ñu am rek doyloo ko, waaw.
Te état bi mu ngi wax xëyu ndaw ñi, ñu gis ndaw ñu bëri bëri liggéeyuñu. Est-ce que bu gënoon formaliser li ni mel, jàppaloo ne ndaw ñu bëri dinañ am liggéey?
Nga ni?
Ci wàllum xëyu ndaw ñi déjà, ci li ngeen nekk di yëngatu, est-ce que boo état bi gënoon a toppatoo, ndaw ñu bëri bëri duñ ci dem liggéey?
Waaw, parce que métier bi moom baax na moom su fekkee ne am nga capital. Suñu dimbalee moom ñu am capital moom, wax dëgg Yàlla moom lu ñu bëgg mën nañ ko si am, waaw.
Mais li ngay def nii dafa laaj effort, est-ce que du lay sonal ci koor gi ak ban année nga ñu mën a nettali boo xam ne koor gi métti woon na nga naan ndox?
Non, loolu moom duñ ko def moom, parce que moom koor moom ñun mu ñuy liggéey ak ñu ñàkk a liggéey moom dañuy woor, waaw.
Peut-être boo amoon kàddu goo xam ne da nga ko jëmale si njiitu réew mi, lan lay doon concrètement?
Ah, xanaa di ko wax rek mu jàppale ndaw yi, ñu ñëpp mën a góorgóorlu liggéey rek pour que mën a faj seeni soxla. Loolu daal moo am solo, waaw. Ok, merci.
Nuyu, man la Fallou Ndiaye, di leen siyaar, di wax ni maanaam li may liggéey nii mooy tudd ay mocassin lañ koy wax, matière bi mocassin la tudd. Ay mocassin laay def, mocassin xale. Yu mag yu xale yëpp, mais pour l'instant ni moom événement bi nii yu xale yi mooy gën a dox quoi, yu mag yi moom depuis mois yi passé ba léegi liggéeyuñ ko. Non, lii dama ko jàng, métier la quoi. Dama ñëw jóge dëkk ba ñëw fii, am patron, jàng ko depuis 5 ans, ñu ber ma, ma doo nekk ber sama bopp, commencé liggéey di taqale. Bari na ay jafe-jafe trop, ndaxte ñun bu ñu jàppale woon tuuti rek ñu dem, mais pour l'instant doo am sax fond boo xam ne maanaam bu heure bi jotee nga mën a liggéey de un an, maanaam 2 mois nga ci liggéey, événement Tabaski, événement Korité. Te xam nga loolu metti na, bu jàllee parce que ci ay difficulté rek ngay nekk, da ngay sonn quoi, ndaxte jàppale woon état bi daal ñun gis ñu si suñu bopp ci gàttal. Naa ay financement ay non duñ ñu ko jox. Daaw bi ñu ko bindee fii Soumbédioune, luñ fi doon bind ne pour artisan yi la, ban demee bindu, biñ ñëwee parce que ñu ne ñëpp lañ jox 150 000, 150 000, ñun gis ñu suñu bopp, ndaxte bu dee 100 personnes lan, cinq personnes moo la am nan, 95 yëpp amuñu. Te ñun ay ndaw la nekk, maanaam ay dóorkati waar, gëm suñu bopp lool nag. Koo si gis nii maanaam li ñuy ndaw ndaw ndaw, ñi ay am nan ay soxna, ami ay njaboot, di dóor waar, bëgguñu yëfi jàmbur. Chaque jour ñu ngi ci suñu métier, gëm suñu bopp. Te buñu état bi jàppalee tamit ñu jël, mais ñun gis ñu suñu bopp moom, wax dëgg fa Yàlla, pour l'instant nii. Waaw. Ci lan la mën a jàppale mooy maanaam matériel bi ñuy liggéey mu yomb, moom mën na ko, état lu mu mënul amul. Matériel bi seer na. Tey jii da nga daan jënd benn événement par exemple 1000 francs, tey jii boo demee 2000 lañ la koy jaayee. Loolu daan jënd bitim réew lay jógee ñëw fii, dañ koy importer. Mais bu ñëwee instant bii nii, lu ñu daan jaay 1000 francs, tey ñu koy jaayee 2000, xam nga loolu metti na. Te ñun bagage yi maanaam li ñu ko doon jaayee ba léegi moo leen ko jaay. Par exemple bu ñu doon jaay daal 1000 francs, ba léegi daal 1000 francs la ñuy jaay. Boo waxee client yi nga yàgg a jaay, duñ comprendre quoi. Boo waxee ñu da nga bëgg yokk matériel, te ñun mënu leen a yokkal, ndax nit ki mënoon di jëflante ak moom ay ati at, seen tey ñëw nga bëgg ko yokkal, ñun mënuñu ko. Te jaaykatu matériel ñoom lu leen neex lañ ñu taxi. Tey ji nga jënd bidon ko 5000, bu subaa nga ñëw ñu ne la matériel bi yokk na 8000, te da nga koy jënd ndax mooy sa métier. Foofu la ñuy waxee état bi maanaam ni maanaam pour par exemple mu jàppale leen. Te tamit maanaam chinois yooyu mu sama waa ji doon junju, loolu lu ci am solo la, ñëw gën a laal suñu liggéey bi. Matière booy liggéey ñoom dañ koy liggéey, te bu ñëwee ñoo lay gën a yombale, te seen dàll baaxul. Te moom dama koy dégg muy bàkkoor suñu njiitu réew mi ni consommé local, consommé local, consommé local, te yow say ndaw réew jàppale woo leen, gëstu woo leen, seen métier mi ngi sooxe. Dem na ngaay fi taxaw fa ne naa jàppale yéen borom dàll yi, mais boobu ba léegi daal ñu gis ñu si jàppale, gis ñu ay financement, gis ñu daal lu ñuy def.
Suñu moyen bopp lañ koy defee, di jugoo ko daanu, di yor say 2 dërëm, sa 3 dërëm, di taqale ba Yàlla dikk rek. Ñun loolu lañ fi nekk, mais metti na trop, waaw. Koor gi moom, man pour l'instant moom méttiwul ci man, ndaxte Dakar moom, kooru Dakar dafa yomb. Xam nga man Bawol laa dëkk, te Bawol moo gën a tàng fii. Fii moom da ngay toog nii rek di dóor waar, yaa ma gën a xam, méttiwul daal.
Tur bi, papa?
Ah, Mori Ndiaye la.
Mor, yaa ngi liggéey ci lii depuis ñaata at?
Waa, lii moom léegi ma yàgg ci moom, parce que presque léegi ma def ci ay 15 ans.
Ay 15 ans.
Waaw.
Li nga jàng école la wala li nga jàngal la rek ci bëri?
Waaw, lu ñu ma jàngal la rek. Dama ñëw fii am patron mu yor ma, ma nekk ci di dóor waar ba nga xamante ni dem na ba nga xamante ni daal li may def mën na ko, mun ma demal ak sa bopp. Moo tax ma toog fii.
Tey da ngay gisee taxawaayu état bi par rapport ak seen liggéey bu am solo bi nga xam ne yéen a ngi koy def ak concurrence bi nga xam ne moo am?
Non, état bi moom, li la gars yi wax rek moo si nekk. État bi moom, wax dëgg Yàlla moom, gisuñu suñ bopp te jàppale wuñ tamit ci benn côté. Waaw, parce que lii nii ma tiim nii, ah, prix bi ñu ko doon jëndee dafa augmenté, dañ ko yokk. Waaw, lépp lu ñu doon jënd rek, lépp lu ñu doon jënd mooy matériel bi yëpp li nga fay gis nii, lépp li ñu doon jënd rek dañ ko yokk. Waaw, parce que tamit aussi ñun xamuñu ki koy wàcce la, xamuñu ci état bi la. Parce que su fekkee état bi la tamit, su fekkee conteneur bi day ñëw mu def ci ay taxes yu seer, bu ko wàññi woon tamit ñu mën koo wàññi, mooy gën, moo ñuy gënal. Waaw, mais fi mu ne nii lépp li ñu doon jëndee rek dafa seer, dañ ko yokk.
Tey état bi bu leen doon jàppale, ci lan la nga war a mën a jàppale, lan ngeen gën a soxla actuellement?
Waa, ci lim ñuy jàppale mooy comme li la gars yi wax rek, parce que daal importé yi ñëw daf ñoo sonal. Waaw, mais daal importé yi bu ñu ko éliminé woon wala bu ñu ko éliminé woon sax ñu wàññi ko, ah, ci loolu moom nañ ci kii bu nañ ci gis suñu bopp bu baax
Loolu laa ngeen ñaan état.
Ah.
Ma ne loolu ngeen ñaan état.
Waaw, loolu lañ koy ñaan moom, mu jàppale ñu ci loolu, waaw.
Yow, koor gi wala lay sonal?
Ah.
Koor gi.
Non, koor gi moom sonaluñu moom, parce que lii moom tàmm nañu ko moom.
Tàmm ngeen ko.
Oui.
Ban année nga ñu mën a nettali rek boo xam ne koor gi saf na, après nga naan?
Ah.
Ma ne ban année nga ñu mën a fàttali nga woor, affaire yi saf, nga def naan ndox, wooru gàlle?
Woor fàttali moom, woor kii naan ndox.
Waaw.
Non, fàttali ma ko de moom.
Ah.
Waaw, loolu moom fàttali ma ko.
Ok, ban kàddu nga bëgg a lancer ci réew mi ci wàllum jàppal ak li ni mel ak seen secteur bi?
Ah, ñun moom njiitu réew moom, état moom xaaruñu ko ci dara, mais bu ñu jàppalee rek moom soxla nañ ko moom, mais xaaruñu ko ci dara. Saa bu ñu xëyee daal nañ nekk ci la ñu war a nekk, oui.
Tey naka nga gisee xëy ndaw yi nga xam ne état bi mu ngi koy wax? Est-ce que tey bu taxawaloon seen li nga xam ne yéen a ngi ci yëngatu te ndaw ñi ñu am fi mën a nekk liggéey?
Waaw, loolu tamit am na ci solo, parce que maanaam ndaw ñëpp moom, wax dëgg fa Yàlla moom, sama sa booy yi nga xamante ne amuñu liggéey bon moom bari na moom. Waaw, mais bu ci état mënoon a jàpp rek, kenn ku nekk am fooy xëy rek di taqale, na gën a baax.
Merci beaucoup.
Oui.
Loolu lay defar njëkk.
Ah, c'est bon. Waaw, man maa ngi tudd Modou Kane, nekk jeune cordonnier. Waaw, bi ma ci duggee nag yàgg na yàggul, parce que daanaa ci vacances yi bi may doog bi may nekk élève. Bi ma demee ba bàyyi 2017 ci laa commencé nag pratiquer métier bi.
Ok, kon da doon cumuler di jàng, di ñëw vacances jotee nga ñëw.
Di vacances, waaw, moo tax bi ma bàyyee sax jotuma cee yàgg.
Yaa ngi continuer di jàng wala mel na nga focus ci lii?
Non, instant yi moom bàyyi naa jàng, maa ngi ci métier bi.
Ok, mais lan mooy sa liggéey, lan ngay def?
Waaw, instant yi moom comme dàll yi ni laa doon defar, mocassin yi, mais comme pare naa, dama nekk ci paquetage bi quoi, mooy comme ni ma def nii ba pare. Voilà, nekk ci emballage bi quoi, instant yi foofu laa toll.
Macha Allah, naa na daal, nice trop.
Waaw, merci beaucoup.
Ok, déjà naka nga gisee seen secteur bi ak concurrence bi nga xam ne moo ci am?
Waaw, secteur bi moom li ma ci gis bari na ay sooxe, ndaxte am na loo xam ne état moo ci war a jiitu. Bu fekkente ni da nga ne da ngay ut, da ngay jàppale ndaw ñi ci xëy, yaakaar naa ni côté bi nga xam ne ñun am nañ ko ci sunu gox wala ci sunu dëkk, muy daal der yi daal cordonnier, waroon nañu ko jéem a favoriser ba nga xamante ni dinañ mën di def sax comme ni chinois yi di def, di importer di génnee dëkk bi. Yaakaar naa ne loolu moo nekkoon principal boo xamante ne ni état bi ci loolu waroon gën a veiller. Mais malheureusement gis nañ ni suñu liggéey li ko gën a sooxe mooy chinois yi. Man bañu ma sax chinois yi di importer, mais bu ñu importer nañ importer lu fi amul. Comme daal yi ñu ngi koy defar, kon mën nañ ko bàyyi état bi jéem ko favoriser ba nga xamante ni ñu ñooy génnee, mais kenn du fi dugal. Loolu moom bokk na ci loo xamante ni maa ngi koy lancé état bi ak képp koo xamante ne nii rek yaa ngi ci gouvernement bi. Voilà, loolu daal laa xam ne gis naa ko ci.
Ok, tey ñu ngi wax l'emploi des jeunes ou l'employabilité des jeunes. Ngeen nekk ci secteur bi di daan seen doole, di ci am surtout. Est-ce que bu ko état bi valorisé wul, Gën ko tënk, jàppaloo ne peut-être dina war a mën a occuper la plupart des jeunes.
Maanaam bu ko état bi valoriser woon, yaakaar naa ni ndaxte métier bi métier bu riche la. Am na ñoo xam ne jàng nañ ko ba pare daw génn parce que bari na coono, bari na difficulté, te jàppale bi ñu war a am amuñu ko. Looloo tax nit jàng na ko ay at, benn bés ñëw rek mu bàyyi ko nekk ci leneen, parce que valeur bi mu am la am, bi mu war a am la amul. Léegi nag fi mu ne nii am na si ñoo xamante ni sax seeni waajur bu ñu xamee métier bi dëgg-dëgg duñu leen bàyyi ñu dugg ci, parce que gis nañ coono bu ci ne. Bu ñu la waxee dëgg, événement yi kese la. Bu événement bi jeexee 9 mois da nga koy galéré. Événement bi Korité, Tabaski, bu jeexee mën nga toog 9 mois doo gis ku la ne jaay ma benn paire. Te xam nga loolu taxul ñuy liggéey, te place bi nga nekk da nga koy fay, te pourtant chaque at dañuy fay patente. Kon war nañu mën a gestu jàppale ndaw ñi, parce que ñun ci lii lañ am, ci lañ yaakaar. Waaw, loolu daal laa xam ni moom buñ ci jàppee dina baax, wax dëgg Yàlla. Beneen bi nag muy ci cadre matériel yi, parce que toile bii nii may liggéey, maa ngi ko daan jëndee mètre bi 2250, fi mu ne nii mètre bi 3000 lay jar. Te pourtant daal yi li ma koy jaayee en gros ba léegi loolu laa koy jaayee, yokk ñu ci 100 francs. Kon loolu taxut a am dara. Léegi nag côté boobu moom aussi maa ngi ciy wax ministre de la commerce, xaw ma moom laa ko mën a tuddee, xaw ma buñ ci mënee jàpp ba nga xam ne taxes yi nga xam ni moom lañ leen di teg, bu fekkee ni si ñoom la, nañ ko wàññi. Bu fekkee ni nag commerçant yi la, nañ ko wàññi, ndaxte ñun ñoo bokk li ñuy liggéey, mënuñoo dem sans ñun, ñun it mënuñu dem sans ñoom. Kon loolu tamit il faut ñu jàppalante si, te ñu jàpp, ñu gën a jàpp ci secteur artisan yi quoi, parce que ñun ci réew mi lañ bokk, lépp lu citoyen di def lañ koy def. Kon nag war nañ ci mën a jàpp bu baax a baax.
Est-ce que am na bërëb yoo xam ne da ngeen fay exposé li ngeen di liggéey, wala fii rek ngeen di jaayee?
Waaw, fii de la ñuy jaay ak clients yi nga xam ne ñooy ñëw jënd dem exposé seen i place. Te comme événement lañ koy def, li ci ëpp bokk par événement la ñuy ñëw jënd teg seen i place, wala ñu dem ut luñ ci am. Mais ñun suñu place yi lañ am, ci la ñuy exposé. Ku ñu soxla fii nga ñuy fekk si, waaw.
Ok, tey lan ngay wax ndaw ñi nga xam ne dañu am sa âge bi, ne dañuy liggéey lii, dañuy def lii, ñoom daal di def dara loo xam ne wax te liggéey la, lan ngeen di conseillé?
Ah non, li ma leen di conseillé mooy y a pas de sot métier. Nit moom lépp loo nekk, boo ci dee am journée fukki dërëm sax, boo ko gëmee bu yàggee mu jariñ la. Ndaxte ñi ci nekk ñëpp, mën naa ne ku ci nekk boo ko yebee fi nga ko fekk nga ko yebee, waaye boo demee këram gor la, garmi la. Kon yaakaar naa ni jàppale rek a des, mais métier bi moom métier bi riche la. Ku ci nekk, ku ci nekkul mënoo ko xamee, boo ci nekkee di nga xam li may wax. Parce que yaakaar naa ni ñàkk, comme ni sam papa bee wax, ñàkk capital moo tax ñu bëri liñ bëgg a liggéey duñ ko mën liggéey. Mais bu ñu amoon départ bu baax, wala ñu am ay financement wala ay subvention yoo xamante ni dinañ koy jox cordonnier wala jeunes yi, yaakaar naa ni kon liggéey bi dina gën a amélioré wu. Mais malheureusement yooyu yëpp amuñu ko. Dafa mel ni cordonnier yi sax bokkuñu Sénégal, te loolu aussi wax dëgg Yàlla lu ñuy ñaawlu la.
Est-ce que aussi am ngeen ay kuréel yoo xam ne si ngeen bootu parfois di wax seen ay jafe-jafe, di ko xamale ak état bu Sénégal?
Chaque jour ma wax ko, man de ba ma ci doog ba ma nekkee ude ba léegi gisuma ko, bokk ma ci, xaw ma ci, xaw ma ko. Man bokk ba ma ci bokkee, ba ma nekkee cordonnier ba léegi, xëy na li ma ci yàggul la, gisuma syndicat, amuñu benn kuréel, amuñu lenn loo xamante ne nii kat buñ bëggee wax fa la ñuy waxee, wala fa la ñuy booloo di nas di nocc. Bu amee tamit xëy na man maa ko xamul.
Naka ngay dundee koor gi ak benn anecdote?
Waaw, koor gi moom maa ngi ci fàttaliku benn anecdote boo xam ne yàggul sax, daaw la woon. Voilà, waaye ay ndog yu ñu doon joxe kër seen digal seen, ma demoon doon filmer comme sama naataango bi, waaye comme kooru Dakar ak kooru foofu bokkul, ma dem ba ay côté 11 heures, koor gi xaw a métti ci man lool. Maa ngi téye caméra bi sax, mais maa ngi xaw a mel ni kuy lox. Ma dem daal ba xam ne mënatuma ko, xam nga ci laa xaw a làqu benn côté rek, jënd ndox naan, ut lu ma dëgërloo. Waaw, maa ngi ci audiovisuel, waaw, cadreur monteur la quoi. Yor naa sama site boo xam ne aussi ça m'appartient, maa ko moomal sama bopp. Ok, merci oui.
Maaleykum salaam.
Papa, na nga def?
Sant Yàlla.
Tur bi?
Mbaye Fall Mbaye, Alaaji Mbaye Fall Mbaye, Rue 22.
Ñaata at yaa ngi yëngatu ci lii?
Ah, bu yàgg na nag de. Depuis 40 ans yi war naa ko fay def fii.
Depuis 40 ans ba léegi?
Waaw, laa jàngi métier ba léegi ba nii ne waaw ba léegi maa ngi fi.
Mais naka nga gisee seen secteur bi? Est-ce que mu ngi avancé wala est-ce que bëri jafe-jafe yi ëpp?
Ah, mi ngi avancé tuuti tuuti, waaye de bari na jafe-jafe de moom, ndax jafe-jafe yi mooy matériel bi moo toogul fenn. Matériel la boo xamante bi bu leen neexee yokk te moom mun nu cee kaas dara. Waaw, loolu daal moom ci métti nañ ci lool.
Mais kol bi nga woor, naka nga koy dundee?
Ah, koor bi de xanaa ñu jànkuwanteeg moom rek, ndax comme que yàgg nañoo xeeñ. Fi mu ne ñun yéen lay xeeñ, yéen ñi fi nekk gan, wante ñun moom xeeñu, ndax yàgg nañ koo dund, tàmm nañ ko daal.
Tey matériel bi aussi, fan ngeen koy jëndee ak est-ce que cherul cher yu ëpp?
Magasin yi ñoom ñooy koy wàcce, ñooy dem siin wàcce ko, commerçant yi mag yi buñ ko wàccee ñëw ñoo na koy jaayaat. Magasin yaa ngi nekk Médina, yi nekk di Pointe, ñoo ne jaay ma jaayaat bagage.
Tey bu leen doon état bi di ci jàppale, ci fan nga yaakaar ne moom la leen war a gën a dooleel?
État bi daal ni ñu mën a jàppale mooy tey bu fekkee ñun ñu mën a am njiit, njiit li mën di gis état di wax ak moom, xëy na bu boobaa moom war na cee mën a jàppale. Waaw, loolu daal laa ci mën a xam.
Tey boo doon peut-être wax ak njiitu réew mi, ci ban facteur wala ci ban secteur wala ci ban fànn la leen war a mën a gën a doolelee?
Li ñu jëkk a wax ak moom de mooy leen chinois yi moom ñoo yàq suñu liggéey. Waaw, chinois yi daal li ci ëpp, ndax ñooy daal yi ñuy liggéey, ñoom da tam dañ koy liggéey, ñoo koy peret, te ñoom liñ koy mën a jaay ñun mënu koo jaayee. Chinois yi daal li nga xam ne moom ñoo nu gën a daal bu ñu doon wax ak njiitu réew moom, foofu la ñuy wax ak moom pour maanaam daal mu seet noo xamante bi seen duwaañ dana xaw a mën a yokk ban mën a tolloole daal ci prix daal, waaye ñoom seen daal a gën a yomb suñuy daal. Loolu daal la ñu mën a wax ak moom.
Kon daal concurrence bi da leen sonal trop.
Waaw, sonal nañ ñu moom. Waaw kay, jërëjëf.
Waaleykum salaam.
Na nga def, sëñ bi?
Di sant bu baax a baax.
Tur bi?
Tur bi Paate Kanji la.
Yow lan ngay defar ni ak ñaata at yaa ngi yëngatu ci lii?
Métier bi nii actuellement nii def naa ci 6 ans. Oui, 6 ans laa ci def.
Li ngay def nii naka la tudd?
Lii nii maa ngi instant bi maa ngi monté quoi, ay montage laay dóor nii quoi. Talon bi waaw. Cooro talon bi laa toll nii quoi, waaw.
Mais naka nga gisee seen liggéey bi ak jafe-jafe yi nga xam ne bëri na ci trop?
Waaw, liggéey bi moom instant bi moom am na ay jafe-jafe quoi, parce que actuellement nii maanaam lépp lu doon jar 8000 francs, instant bi nii 10 000 lay jar. Lépp matériel, borom matériel lu ñu wàcc rek dañ koy yokk, lu ñu wàcc dañ koy yokk. Actuellement tamit chinois yi tamit bokk na ci li nga xamante ne bii sonal nañ ñu trop. Chinois yi bu leen fi mën a kii daal kiyal ñu daal moom dina baax lool. Concurrence bi daal moo ñu sonal quoi instant bi nii, mooy loolu.
Kon daal concurrence bi ak matériel bu cher moo leen sonal.
Matériel bu cher daal moo ñu sonal trop sax. Waaw, cher na trop, matériel bi moom cher na trop. Bii nii, lii nii 6000 francs la daan jar, instant bi mi ngi ci 8500. 8500.
Lii luy njëriñam moom, lan lay def?
Kol la, kol la, protocole bi bii 2000, 2500. 2000 la daan jar, actuellement 2500 lay jar léegi, 2500. Xam nga lii métti na. Te ba pare seen waaye jël seen bagage di ko dugal fii nii, mooy loolu.
Mais est-ce que bu nekkul événement da ngeen gis seen bopp ci liggéey bi?
Actuellement événement bi, événement ñun 2 mois rek la ñuy kii la, parce que chinois yi ñoo yàqu. Ñoom chinois yi rek ñooy doxal moment bi yëpp, ñun 2 mois rek lañ am, Tabaski, Korité kese la ñuy doxal.
Kon daal consommé local bu njiitu réew mi waxoon, yéen gisu leen ko?
Waaw, ñun gisuñu ko de. Consommé local bi ñun moom gisuñu suñu bopp, ñun moom gisuñu suñu bopp, parce que ñun duñ wax sax ba tudduñ. Macky Sall du def discours ba ne cordonnier nangam ak nangam, waaw, du ko def de.
Kon daal dañ leen bedd daal yéen.
Ah.
Dañ leen bedd daal, dañ leen bàyyi.
Daal man ci ni ma ko gisee daal, waaw, Macky Sall daal ñu ngi koy ñaan daal mu bàyyi ñu xel. Loolu daal laa xamante lu ma koy wax quoi, mu bàyyi ñu xel bu baax a baax te dañuy boole ci ay discours am, waaw.
Mais koor gi ak kol bi nii, est-ce que yéen di sonal ak ban heure la la koor gi sonal?
Kol gi moom instant bi miis nañ ko moom, instant bi moom tàmm nañ ko quoi. Xam nga loo yàgg moom def ci ay année moom mooy loolu, yàggee da nga koy miis quoi. Waaw, jaajëf waay.
Aliou Mbaye.
Saa yu lay defar nii?
Man mocassin ndaw laay liggéey, waaw.
Lii yaa ko dagg, da nga ko jàng école wala dañu ko wala?
Non, lii dama koo jàng ba man ko, lii dama koo jàng ba man ko, dama ko jàng ba man ko, ba yor ci sama métier, ba yor ci sama place di liggéey. Ñun nag ay ndaw lan di daan suñu doole, mais wax dëgg Yàlla liggéey moom, wax dëgg Yàlla jamono ji moom, ah, gisuñu suñu bopp dem, ndax matériel bi seer na fii instant yi, lépp seer na. Macky Sall moom wax dëgg Yàlla nguuram gi, ah, yéeme na de. Ba mu toogee ba léegi daal ñun gisuñu suñu bopp ci dara. Chinois yi moo yàq dëkk bi.
Maanaam ci wàllum concurrence bi da leen sonal trop.
Sonal nañu trop. Loo xam di événement événement, ñun bu après événement tëdd ak nelaw la ñu métier woo, liggéey ñu xëy ñu gonduñu, bu nelaw ba midi, bu ngoon ngee ñu sol suñu daal dem entraînement ji. Événement événement loolu nag léegi, ndax ñun jeunes yi ñun, ndax ñun dinañ mën a avancer ci suñu réew? Dañuy liggéey ba dee mais duñ am dara, fi ñu nekk duñ fi mos a jógee. Macky Sall nag geesu jeunes yi, ñu naa consommé local, mais ñun gisuñu consommé local.
Kon daal loolu ci discours la yem.
Ah.
Ma ne ci discours la yem daal.
Ci discours la yem. Moom bu discours naa ndaw ñi ndaw ñi, ba léegi nii ndaw ñi gisuñu seen bopp ci liggéey bi.
Te réew nag, bu dee bëgg nga réew mi dox, ndaw moo koy avancé. Bu dee ndaw mi dañuy xëy di taxawaalu, kañ la réew mi avancé? Macky Sall saa bu defee discours naa ndaw ñi, ndaw ñi naa leen wutal xëy, ba léegi ndaw ñaa ngi ci dëkk bi taxawaalu, kañ lañuy avancé?
Est-ce que jàpp ne peut-être tey bu formalisé woon, bu encadré seen secteur bi, ndaw ñu bëri dinañ am fi dugg, mën a am seen liggéey?
Mais bu ñu encadré ke ñun dinañ mën a gis seen bopp di liggéey normal. Mais Chinois yàq nañ suñu dëkk bi. Chinois yi dañoo yàq suñu dëkk bi. Ñun lii ñuy liggéey nii, lii ñuy liggéey nii.
Lépp da ngeen koy jéggaane, Europe lay bàyyeekoo ñëw fii.
Lépp Europe lay jógaan. Loon jar 1000 francs, léegi mu jar 3000 wala 4000. Léegi kañ la dëkk bi avancé? Ñun fii ñu toog, kañ leen fiy jógee? Te nit kuy liggéey ku ne da ngaa ñaan Yàlla avancé. Mais ba kañ? Macky Sall bu defee discours naan ndaw ñi dinaa leen wutal liggéey, bu waxee ci discours lem.
Mais est-ce que am ngeen aussi ay kuréel yoo xam ne yéen dañ leen di xeexal?
Fii daal kuréel yi ma fi gis moom mooy loolu. Ay kuréel yoo xam ne gisuma fi, ay kuréel sax gisuma ko. Macky Sall daal bu dee bëgg na dëkk bi avancé, ah, na geesu ndaw ñi. Am dëkk bala mu avancé faaw ñu ndaw ñu liggéey. Mais ndaw ñoo xam dañuy taxawaalu ba kañ?
Ok, est-ce que am na bërëb yoo xam ne da ngeen fay exposé seen dàll yi bu ngeen liggéey ba pare, wala comme nii ngeen koy def rek?
Comme nii rek lañ koy def. Comme nii. Comme nii rek lañ koy def.
Nit daal mooy béyoo ko fee ñëw jënd dem jaay.
Waaw koy, nii dong la. Te kenn koy ñaan nga Yàlla yor sa place bopp.
Te amul ay forum yoo xam ne wala ay ndaje yoo xam ne dañ koy def au Sénégal pour ngeen exposé seen ay dàll ak yooyu?
Ba léegi nii gisaguñ ko. Yooyu moom kenn gisu ko ba léegi nii.
Ok. Tey boo jàkkaarloo woon ak njiitu réew mi, di yëngatu ci secteur bi, lan ngay wax wala lan ngay xëy wax ci
waaw, waaw, Dinaa ko jooytu jafe-jafe cordonnier yi. Cordonnier yi yoo xam si événement événement ngay liggéey, matériel bi cher. Lu doon jar 6000 léegi muy jar 9000. Ah, lu doon jar 1000 francs di jar 3500 wala 4000. Léegi ñun kañ la ñuy avancé? Man daal loolu rek am ci lu may wax.
Jaajëf, merci beaucoup.
Waaw, di leen bëggee nag.
Di gërëmaat bu baax a baax ci ànd bi ak bàyyi xel bi nga xam ne rek yéen a ngi koy bàyyi xel suñu ay programme, yéen a ko gisandoo, yéen a ko déggandoo également ak kàddu yi nga xam ne rek le secteur artisanat wala cordonnier jot nañ koo yëkkati ginnaaw bu ñu leen tàllalee suñu ay micro. Ñoom nag ñu am ay jàmbat yu bëree bëri, bokk na éventuellement ci concurrence bi nga xam ne rek moo dox ci diggante ñoom ak ñi nga xam ne rek moo di chinois yi, waaye it ci li nga xam ne moo di jëg yu seer yi ci matériel bi nga xam ne dañ koy faral di utiliser ak bërëb boo xam ne dañu ko ñàkk rek pour daal di exposer jëf yu am solo yi nga xam ne rek ñu ngi koy amal mu jëm ci wàllum dàll ak yeneen ak yeneen. Yooyu yëpp nekk seen jàmbat yoo xam ne ñu ngi xaar njiiti réew mi moo daal di ci indi saafara ci ni mu gën a gaawee rek pour gën leen valoriser, gën leen jox li nga xam ne moo di kattan. Ñu leen di gërëmaat bu baax a baax ci ànd bi nga xam ne yéen a koy ànd ak ñun. Di leen jox rendez-vous très prochainement ak beneen émission Dóor waar ak koor gi ak beneen invité ak beneen secteur d'activité.
Audio Jungle. Audio Jungle.